Maanaam iñaan mooy lu tax diw am lii te man awma ko, Muhammad. Te Yàlla ay mbiram doxewul noonu. Yàlla doxewul ci logique, Muhammad. Yàlla lu ko neex mooy faalul li ma yurid. Lu ko neex lay def te du rendre kenn compte, Muhammad. Léegi nag gis nga, boo iñaanee da ngay feebar lu bari. Soo iñaanee da ngay jeex tàkk. Soo iñaanee doo am dara. Xanaa xamoo, Muhammad, ku am xol bu rafet, yéene nit ñi li ñu am, borom bi defal la ko. Ma jox la exemple. Am na benn image booy gis ci Ballon d'Or bi Cristiano Ronaldo gagné woon Ballon d'Or bi, nga gis Benzema taxaw ci ginnaaw. Image boobu, dem leen ngeen xool ko. Benzema bi Cristiano ñëwee Bernabéu di présenter trophée bi, Benzema mi ngi taxaw ci ginnaawam, kontaan kontaan goo xam ne di tàccu. Moo tax am na ko wala am ko? Am na ko. Moo tax iñaan baaxul, parce que xam nga lu tax? Munu non, Mohamed, dinaa am na ci lu may jàngale ci développement personnel, muy les trois C là: connaissance de soi, confiance en soi. Man bi ma ci njëkk wax mooy confiance en Allah. Mohamed, kaay ma defal la démonstration bu gaaw.
Waaw, ñu ngi dégg.
Li ngay comprendre que ni xalima ga damm na, daaga wow na, kenn mënul ci yow dara, comme ni ko docteur Massamba Gueye waxee. Mu ne ku mënul yàq sa ngénte, nga xam ne mooy sa premier succès, nee na mënul sa dund dara. Effectivement, te nee na ku iñaan mënulu la dara. Mohamed, dama la jox exemple. Xam nga ci ñan laay jël? Ñi nekk ci nguur gi laa lay jox exemple. Moo tax na seen xel dal. Xam nga lu ëpp solo, Mohamed, mooy doxalal te nga nekk ci li nga war a nekk. Bul iñaan, parce que li nit ki war a am mënoo ci dara. Boo dajale woon doole ji nga am, force bi nga am yëpp, dem ci sëriñ liggéey, lu mu mën a nekk, Yàlla li mu dogal ci kooku daf koy am. Mënoo ci dara, Muhammad. Dama lay jox benn exemple. Ñii nga xam ne ñoo fi nekk, Muhammad, ñi ne ci nguur gi, kan ak kan la? Institution yi gën a mag ci réew nguur gi, kan ak kan a ko yor?
Diomaye, Ousmane Sonko ak ki nga xam ne mooy El Hadj Malick Ndiaye.
Muhammad, ku iñaan sonn, ku soxor sonn.
Laay wax nga dëgg.
Damay njëkkee le président de la République, parce que mooy première institution ci réew mi. Le président de la République, Muhammad, fan lañ ko fekk? Jàpp ko, yóbbu ko prison. Fu ñu ko fekk?
Ci biir liggéeyukaayam.
Très bien. Ci jamonoy koor lañ ko fekk. Moom moo tax, Mohamed, gis nga, bu fekkoon ni pexe pexe mooy tax nit ki am li mu bëgg am, kon Diomaye du nekk président. Xam nga kuy nekk président? Amadou Ba. Waaw, bu fekkoon pexe, ay pexe yu nit di lal la, wala ay pexe yu nit di teg mooy teg tax mu nekk président, Diomaye du nekk président. Amadou Ba bu Macky Sall mooy nekk président. Mbir yi du pexe, ndogal la, ndogalu sunu borom mooy xool lu ko neex mu def ci, te nit mënu ci dara.
Nay dëgg la.
Parce que Macky Sall moo yoroon doole ji, vrai ou faux? Moo yoroon pouvoir bi, vrai ou faux? Kon su fekkoon ni ay pexe rek la, kon ñii duñu jot pouvoir bi. Léegi nag loolu lim lay dimbali mooy yow nga gëm Yàlla te nga wóolu ko te xam ni sa dund kenn munu ci dara ku dul suñu borom, te li nga war a am di nga ko am, fala budd munul ñàkk. Loo war te am doo ko am. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dañ ko fekk ci fa muy liggéeyee, weeru koor lañ ko fekk. Je pense que mi ngi soloon lu weex, benn L200 mi ngi taxaw, Mouhamed. Keroog bi ñu koy yóbbu, ay naataangoom ya fa ne di liggéey ak moom dañ ni kenn du ko yóbbu. Ñu def la ñu mën, ñee jël ko par force, dugal ko ci oto bi, yóbbu ko par force, te munu ci dara. Ñu jubali ak moom prison, te ñu ngi woon ci jamonoy koor, Mouhamed. Mohamed, ki la dugal prison, lu mu la bëgg a xañ mooy liberté. Vrai ou faux? Ki ñu doon xañ liberté, Mohamed, dafa am benn jour ma am lu ma gis, sama rangoon tuuru. Parce que man dama man kenn damay kennal sunu borom. Man Mohamed, man ku doye di laa, ku doy waar laa, mais ni ma wóoloo sunu borom te gëm ko sax dafa ëpp. Ba tax na su ma bëggee dara, man moom laa koy ñaan mu defal ma ko. Xoolal président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, weeru koor ci lan ko tànnee mu nekk le président de la République du Sénégal, vrai ou faux? Je pense 3 avril la, xawma ban 31 décembre.
Ma gis benn note bu ñu signé, ñu ni bàyyi nañu 1200 et quelques prisonniers, gracier nañ leen. Ma xool ki ko gracier ci suuf, ñu bind ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ma ne allahu akbar.
Ay dëgg.
Ñu tëjoon ñi ko dootoo amati liberté. Tey Sénégal moom ci bigam moom kott dong la ko Yàlla may, moo am ndogal, moo am décret signé ñu bàyyi doomu aadama bi.
Ay dëgg.
Te kooku ca at ma ca topp moom ma nga woon prison. Tey mu dem moom am ndogalu di signé pour nit mën a génn. Beneen institution bi mooy kan? Mooy le président de l'Assemblée nationale, El Malick Ndiaye. El Malick Ndiaye dañu koo jël takkal ko ay bracelet, takkal ko bracelet électronique. Gis nga bi ñu ko invité 2STV ci koor ga, mu ni su julli di jot si Tabaski wala Korité, xolam du neex.
Ah, mënut dem Jolof.
Xolam du neex muy munul dem Jolof ga mu dëkk.
Walaay dëgg.
Ko julli daan fekk.
Walaay dëgg.
Mu ni su may toog di julli sax sama tànk yi day metti. Nee na waaye bu julli jot see rek ma am lu ma naqari, parce que li ma miinoon mooy Tabaski wala Korité sama Jolof lay dem julli ci.
Lay dëgg la.
Bi ñu gañee jël nguur gi, ban ministère lañ ko dénk?
Waaw.
Te dañ ko wax ni ko dootoo demati, dootoo dikk.
Transport, waaw, moom lañ ko wax de.
Dootoo dem, dootoo dikk. Ñu gañee ñu jox ko ban ministère?
Transport, infrastructure.
Transport. Mooy dem ak dikk.
Lay dëgg.
Yemul ci loolu, Mouhamad. Yàlla lépp la ci jàngale doomu aadama. Gis nga yii phénomène yi am, Mouhamed, fee yii di am, doomu aadama daf ci war di ci jàng, di ci réfléchir lan moo waral lii am. Gis nga Yàlla lépp lu mu amal rek dafa bëgg doomu aadama yi di ci jàng. Mais malheureusement, Mouhamed, ñun affaire yi, événement yi day jàll mais duñ ci jàngat. Ñoom ñu gañee, ñu jël nguur gi, ñu dénk ko ministère bi yor dem ak dikk. Bi màggal jotee, chauffeur yi di yokk paas bi, moom El Malick Ndiaye lan la def? Woowul waa Dakar Dem Dikk. Moom mi ñu tere woon dem ak dikk bi, mu woo waa Dakar Dem Dikk, ñu leen yóbbu leen pèlerin yi.
Lay dëgg la.
Ñu jox ko ministère dem ak dikk bi.
Lay dëgg.
Mais Mouhamed, loolu su la yeewul, lan moo la yee ci àdduna?
Dara.
Ma ñëw ci daj dëkk bi, Mouhamed nag, naa la wax benn affaire. Yàlla daf ma nattu man Pape Thioune, dama bëgg Ousmane Sonko.
Lay rawal.
Dama ko bëgg. Mënuma ci dara.
Ah, defal naa nga nag, TFM ngay liggéey de, nga baal ma.
Waaw, dama ko, non, dama ko bëgg man Mouhamed.
Waaw.
Dinaa la wax benn affaire. Man ñi ma miin ci chronique yi ma daan def ci wàllu politique te xam ma, xam nañ li ma daan wax ci Ousmane Sonko.
Lay dëgg.
Dafa am ñaar ñoo xam ne su may def conférence ci wàllu développement personnel dama leen di citer, te boobu ñëwaguma Dakar, maa nga Thiès di liggéey ci rajo yi ak télé yi, di def ay conférence foofu, muy Youssou Ndour ak Ousmane Sonko. Nan la ñu nekkee modèle pour les jeunes? Parce que dafa am lu may jàngale ci les 10 lois de la réussite, mooy le secret de la réussite réside dans la modélisation. Mohamed, man nit munul tax ma bañ nit ku ma bëgg.
Ay dëgg la.
Maanaam Mouhamed sama waay la, bëggul diw, ma ni man it bëgguma ko, loolu kenn mënu ko am ci man.
Wallaay dëgg la.
Comprendre nga? Loolu ñëpp xam nañ ko ci man.
Kon nit wët ndax kon nit, nga baal ma, kon nit warta bañ nit rek ndax diw bëgg ko.
Déedéet.
Wallaay dëgg la.
Loolu ku nite sax du ko def.
Wallaay dëgg la.
Wala kon mbëggeel ga dëgguwul. Mbëggeel su dëggoo du xool melo, du xool ku bañ. Déedéet. Boo nee dama bëgg diw, ku ko bu fekkee ki ko bañ yéen a bokk ndey ak baay sax, mbëggeel gi dafa war a continuer bu fekkee lu dëggu woon la.
Wallaay dëgg la.
Mouhamed, mbëggeel gu dëgguwul rek mooy jàpp di bàyyi.
Waaw, wallaay dëgg la.
Man Sonko dama ko bëgg, loolu Yàlla moo ko dogal ci man, mënuma ci dara.
Wallaay dëgg la.
Waaw, loolu maanaam man soo may bëgg rek da nga ma bëggaale ak loolu, soo may bañ da nga bañaale ak loolu.
Wallaay dëgg la.
Je ne suis pas, newuma ci politique parce que politique ma, waaye dama gis fi réew mi tolloon, fi mu jëlee réew mi ak fi mu yóbbu réew mi, mu nekk exemple de courage, de persévérance ak dëggu gi mu dëggu. Nga xam ne ndaw ñi dañu war a jàng moom ci parcours am, parce que nit ñi bëgguñu Mouhamed, dañuy bëggantu rek.
Mais da nga ne courage, c'est-à-dire?
Courage mooy nga ñeme li ngay def. Mouhamed, adduna bi ku amul courage doo dem. Sama maître docteur Abdoulaye Idrissa Dieye daf may ne ma moom bu jullee dafay ñaan Yàlla mu may ko fitu ñay. Mouhamed, est-ce que xam nga fitu ñay ak fitu gaynde? Observel ñay ak gaynde bu ñu nekkee ci àll bi. Gis nga boo déggee tëll, gaynde su déggee tëll, Dafay daw benn pas, deux pas, waaye day mel day am lu ko wax ni ko: yow xanaa doo buuru àll bi, lu tax ngay daw? Mu dellu siwaat moom gaynde. Waaye ay bu la fa fekkee. Mais bu dee ñay, bu déggee tëll ji, tëll ji, day mel ni ku déggul dara moom ñay. Waaw, Ousmane Sonko dafa jàngale fit, parce que dafa ñëw ñu wax ni réew mii état kenn du ko def face, parce que ku mës a def face état, état wàcc na la. Mu ñëw wane ni loolu du dëgg. Et que ñii la ñu yor du nguur, ay nguurantu la. Waaye nguur dëgg mi ngi ci borom tabaaraka allazi bi yadihil mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, allazi xalaqal mawta wal xayaata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Nguur dëgg doo dee, Muhammad. Ana Senghor?
Waaw.
Ana Senghor?
Ay, wax nga dëgg.
Keroog bi Lamine Gueye génnee àdduna, Alaaji Abdoul Aziz Dabakh mu baax mi, bi mu taxawee def discours, dégg nga waxam ju réy ja mu wax.
Wallaay dëgg la.
Lamine a ngi nii tey, te pourtant amoon na pouvoir yoo xam ne suy jaar ci tali bi ñu wàcce oto yëpp. Waaye tey mi ngi nii, dañ ko sang, dañ ko takk, ñu ngi ko teg nii, mu mënalul dara boppam, lépp dañ ko koy defal. Ca la waxee waxam ju réy ji: alam tara anna Allaha ahlaka tubbain wa ahlaka Luqmaan bna Gaadin wa Gaadin wa ahlaka Zul Qarnayni tagaa wa Najashi, ayna Aad, ayna Firawn wa man malaka al ard wa walla, ayna man shaadu wa shaadu wa banaw halaka al kull falam tughni al ulal. Mohamed, Ousmane Sonko dafa indi ci réewum Sénégal wane ni ndakate dëgg dëgg courage dëgg, ndakate mbir yi nekkul ci loxo kenn ku dul suñu borom. Wax na ko sax, nee na Yàlla la yaakaar.
Moo tax il faut que ma am loo xam ne nii danga koo wax.
Ayna man saadu wa shaadu wa banaw halaka alkullu falam tughni alxulal. Ayna aadun, ayna firawnu wa man malaka al arda wa walla wa azal. Ñooñu ñëpp dañ daan falak di falle, dem nañu tey. Lamine a ngi nii, dégg na président ci ñu nekk, ana mu tey? Ayna huwa al aan? Jubóole nag seeni mbokk, te doole ji leen Yàlla dénk ngeen di ci def lu baax. Bu leen ko xeex, doole du xeex. Doole def te yërim, waxatuma la doole Yàlla. Te man zalama ibadallahi kaana Allahu xasmahu yawma alqiyama. Lamine a ngi nii, génn na këram tey. Junni yaag fees ba mu daan toog ak jóg adduna yëpp di dégloo, jeex na, dara amatul tey. Lu dul 40 Ixlaas ak benn ak di ko yaakaaral njëgal ci Yàlla, di ko ñaanal. Góorgóorlu leen, adduna du kër, adduna du kër, adduna du kër. Teral ñu leen Yàlla jox, bu leen ko walbati ko def ko gannaay di ko xeexe seeni morom. Waxatuma la fekk sa mbokkum jullit ngay dal ci kawam pour doole buñ la dénk, te mu war ne ëllëg bees di rocc ci doole ji ni ki Lamin nga ñëw tëdd fi, dootoo man dara, say bokk duñ la waxal lu baax, dara jaru. Ñu leen tuuti, man waxuma politique, waxuma pour ñu applaudir, dama leen di wax ne man ñi wax ak yéen ñi déglu, nañ fab loolu def ko suñu kanam, xam ne bés bi kenn ku nekk mi ngi naan te xamuloo nu ngay dikkee. Lan la ñu xam ci biir Lamine fi mu nekk léegi? Ku ci xam dara? La yaakaar ak njort rek ngeen am ci moom. Ci kan la ñu yaakaar ak di jort? Allahu subhanahu wa taala, mi nga xam ne lépp dana dem ca des. Kullu nafsin zaiqatul mawti, kullu shay'in halikun illa wajhah, kullu man alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika dul jalali wal ikrami. Nañu jaamu Yàlla te bàyyi parparloo bi, te bàyyi po bi, te jéem a xam ne Yàlla, xam nañu koy jaamoo, waaye di dugg ak di génn, te tëral sa lammiñ te kenn signé wu la permis, nga sëgg ci deru gor yi. Soo lëgee daa daje koo xam ne kii avocat du fa jariñ dara. Kenn rek la, mooy président ba, mooy juge ba, mooy avocat ba, mooy procureur ba. Dëgg moo fay avocat, dëggay layal Yàlla ba mu xam ne kii mooy gañ, avocat bi gañaa, mu ne bàyyi naa la. Dëgg de. Nañ jaamu Yàlla te bàyyi pomi, te bàyyi kattan ñi ñu dénk nit ñi, fab ko jox ñu di seen doole bopp. Yàlla baaxee leen, jiital leen suñu kanam, ñu fab doole yi jox ñu, walbati ko, tëgg ko gànnaay, di ko rey jaam Yàlla yi, du dëgg.
Mohamed.
Kullu alayha fan.
Mohamed.
Lépp loo fi, lépp loo gis day jeex. Wallaay ndeysaan.
Yàlla sàmm la, Mohamed. Gis nga ku dul xalaat yii, Mohamed, adduna amul solo. Mohamed, doomu aadama boo gis rek jàppee ko ni sa bopp. Bañ a ay parparloo, bañ naa diw. Mohamed, man j'assume mes relations. Man su ma bëggee nit, bëgg naa ko. Comprendre nga? Su ma du ma bañ nit, parce que nit dafa fort ci suñu borom. Su ma leeree ni mënuñu def itam, ma jàpp sama ñàmbur. Mais Ousmane Sonko, lu dafa am yu bari yu may jàng ci mbiram.
Nit kenn du ko bañ, sëriñ bi. Nit da ngay jàng ci moom. Comprendre nga? Beneen bi itam mooy nga xam ni kii nit la, dafay def ay erreur comme doomu aadama yépp, nga xam loolu. Comprendre nga? Bañ ko teg ci place suñu borom, parce que des fois mu def loo xam ne doo ci ànd, waaye kilifa kenn du ko yedd ci mbedd. Mohamed, bi mbir Ousmane Sonko bi mu waxee ci wàllu TFM, li mu ci wax noonu, dafa am ñu ma woo ci yow, ci sa yow sax ci lay njëkk a waxee ci loolu, parce que ñu bëri woon nañ ma waxuma ci.
Merci.
Xam nga, man d'accorduma ci li mu wax. Dafa am ku may waxtaanal, mun ma: "Sëriñ bi, yow de ku la xam topp say waxtaan yi nga doon waxtaan ci man." Ñu bari dañ ma wax ni ma: "Yow da nga war a ñëw jënd carte Pastef ndax li ngay wax ci Ousmane Sonko." Man leen du dama bëgg a jënd carte Pastef wala déedéet, Sonko dama ko bëgg.
Lu waral d'accord ci li mu wax?
Mohamed, Mohamed, billahi lazi la ilaha illa huwa, Sonko dama ko bëgg.
Rawal.
Bëgguma ko pour mu Yàlla moom moo natt ci loolu wala ma ci mën. Comme ni ma bëggee Youssou Ndour def ko sama xol, su may dem fenn di def conférence jox leen comme exemple, loolu Yàlla moo ko dogal ci man. Waaw Mohamed, léegi est-ce que dinaa ñëw télévision Futurs Médias, mu wax dara ci télévision Futurs Médias, après man bañ ma man dama ko bañ ko bëgg dëgguloon? Lu tax ànduma ci li mu wax mooy, Mohamed, man maa ngi liggéeyee télévision Futurs Médias. Mohamed, dem leen sama page, ngeen wàcc ba ci suuf, ngeen dégg li ma doon wax. Dama doon wax naan politiciens yi nekk Sénégal, Ousmane Sonko am ci nawle. Maa ko doon wax. Ba léegi dama koy assumer. Mus naa def benn analyse boo xam ne damaa jógee 1960 ba fi ñu toll nii, ma wax ci Ousmane Sonko loo xam ni kenn du ko dindi.
Ñi
Xam nga lu tax ma ni, xam nga lu tax ma ni waaw.
Xaaral, ñu fàttali ko tuuti rek li mu waxoon.
Ayca.
Bouillonnement médiatique bi bëri na, muy les mêmes médias yoo xam ne ñoo ñu doon xeex. Loolu it ma wax ci mbokk yi. Na Pastef bàyyi di dem ci ay télévision yoo xam ne dañuy xeex. Yàgg naa ko wax bi ñuy ne opposition, ñu naan ma non, il faut ñu dem fa ndax sinon on laisse la place aux autres. Pastef télévision andiw ko fi mu ne. Liggéey yi xale yi def ci réseaux sociaux yi rek doy na ci Pastef. Dem ci plateau boo xam ne ñu jël ay chroniqueur opposition ngi fi, doo gis chroniqueur Pastef, ñëpp wër la contre la. Amadou Ba jàmbaar la, macha Allah, li mu def baax na, waaye bu Pastef demati ci télévision yooyu ñoo xam ne ñan ñoo fi bindoon en 2019 bi ñuy démarrer suñu campagne ni Tullow Oil daf ma jox xaalis, du groupe boobu. Ñan ñooy bind chaque jour lu bon ci Pastef? Lu ngeen fay defi? Bàyyi leen ak seeni télévision. Gis nga nit da ngay am fulla ti Yàlla rek a fi ne. Te ku gëmloo nit ñi ni presse moo am pouvoir ba mën presse, su amoon pouvoir ñun duñ fi toog. Amul lu ñu deful pour détruire ñu. Du presse bi yëpp nag, waaye li ñuy wax ni groupe yi gën a vis, amul lu ñu deful pour détruire ñu, amul. Justice nag ñu koy interpellé waat.
Nit day am fulla. Nga ne d'accord ci ay waxam.
Waaw, xamul tax dafa am moom dafa am benn wax bu mu waxoon. Wax ni yonent bi mooy référence am ci wàllu politique. Mohamed, dinaa wax benn affaire. Est-ce que xam nga ni Ousmane Sonko du mus a xeex TFM? Waaw.
Tangoo loolu.
Mohamed, Ousmane Sonko xol bu rafet la yor. Xam nga mer, mer nit dafay mer, waaye mer ànd ak sago nag mooy li ëpp solo. Mohamed, man télévision Futurs Médias laay liggéeyee te Ousmane Sonko rek laa bëgg te fa laay liggéeyee. Pam Nga Ndiaye, dégg nga ko mu am ku mu tudd, ku mu wax ni mi ngi woon liggéeyee L'Obs. Ousmane Sonko ma ko wax ne ko sax xawma kooku ñaata ñaata jabar la am. Am na ñeneen ñu fa nekk di liggéey ñoo xam ne peut-être ñoom boo ubbee seen xol fekk ci Ousmane Sonko. Ñun mu bëgg mu bañ, ay njabootam lañu. Xam nga tax ñu ay njabootam? Ki Yàlla xeexal ba jox la li la Yàlla jox, Sénégal la tudd. Sénégal ci biir day am ñu la bëgg, day am ñu la bañ, waaye ñi la bëgg ak ñi la bañ ñëpp sa njaboot lañu, par force mënoo ci dara. Waaw Mouhamed, bu ñu tegee boolu añ bi Nga dem nduggi indi ci kër gi, nga joxe dépense, yow waajur wu góor, yow waajur wi. Est-ce que bu ñu tegee boolu añ bi di nga wax ni sama doom bi déggaluma, jugal ci boolu añ bi? Déedéet. Maanaam ñépp yaa leen njaboote. Moo tax ma wax ni moom bi muy wax loolu, peut-être ci moment boobu bàyyiwu ci xel, mais man xam naa bu toogee réfléchir yu bari mën na ci bàyyi xel, parce que man am na ñoo xam ni man am na ñu ma woo ñi ma grand, ah, xam naa ni kat li am mooy loolu quoi, mais yow xam nañu yow sa xol ci Sonko, xam nga keneen ak keneen noonu.
Waaw Pape, ma di leen laaj rek lenn: nit ki dëkkee di la yàq suba ak ngoon, kooku dangaa war di continuer di dem ci moom mu di la yàq suba ba ngoon wala déet?
Waaw, man xam nga lu tax du ma jàppee noonu. Man je parle de la personne de Ousmane Sonko parce que dafa am lu mu wax moom Mohamed. Xamoo ne lu waay def boppam, Mohamed. Ousmane Sonko laa wax, le premier ministre Ousmane Sonko moom laa wax, moom attitude bi mu amoon ca opposition waratu ko am, parce que fi mu toll nii moo njaboote ñëpp. Mohamed, man sama papa bi ma jur dañuy toog man ak moom ñu werante ci benn affaire, dañuy werante, xam nga werante, man sama papa laa bi ma jur de. Foofu laay wax nit ñi nañu nit ñi des fois nañuy interpréter, ñuy bàyyi xel waxu nit ñi, parce que des fois nit ñi aussi dañuy jàpp ni diwkat wax na di lii, waruñu ko waruma cee bañ a d'accord ak moom. Mais nit des fois mu wax dara nga xalaat.
Kon
wax nga ni man lii kat d'accord naa ci, lii d'accorduma ci.
Kon jàpp nga ne moo ministre la, moo njaboote ñëpp, kon lépp luñ ko war a wax rek da koo war a dëkku.
Mais Mohamed, Ousmane Sonko moo njaboote ñëpp. Moom moo wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy référence am, moo ko wax wala wax ko. Voilà.
Waaw.
Moom ci boppam moom moo wax ni le prophète Mohammed mooy référence am, n'est-ce pas? Waaw, léegi maintenant moom comme le prophète Mohammed mooy référence am, sëriñ bi, léegi il faut que moom mu dilater son poitrine, comprendre nga? Mu nangu.
Waaw, léegi ma laaj la Pape.
Waaw.
Da nga ne dafa doon ministre te tamit dafa war a bootu ñëpp.
Waaw.
Mu am loo xam ne ni da koo dal ba mu doon woon ministre, moom dong la woon. Képp nekk ci opposition. Jël ay baat, ay tuuma teg ko ci kawam. Tuuma yooyu ñu teg ci kawam, kenn musta toog ba ne ko tuuma yooyu de ñëpp xam ne du dëgg de, waaye ña ko wax tooguñ benn yoon ne ko baal ma àq. Mu am njaboot di ko dund. Buñ la ko tegoon wala ñu teg ko keneen koo xam, amaana yaakaar nga ne noonu tamit la war a continuer, nañ ma continuer rek di ma wax, même bu fekkee ne gis naa ne njabootuwuma kenn.
Non, man xam nga peut-être dina xaw a jafe lool lool ci ñu ànd ci wala ñu déggante ci yenn yi. Xam nga man lu tax lu bari duma ci mën a avancer. Boo gisee man dama daan def ay chronique ci wàllu politique, après ma nekk ci wàllu développement, comme je suis coach en développement personnel, ma nekk ci. Man Pape Thioune, man laa wax, sama bopp laa engagé. J'aime Ousmane Sonko du plus profond de mon cœur, te loolu nit mënu koo dindi. Te dama toog assumer yu baree bari, ma wax ko ñëpp dégg ko, te ma di ko assumer ba léegi, wax ni wàllu politique Sénégal gisuma ci nawlem, di ko jàngale nag dans mes conférences, di ko joxe comme référence. Man dafa am ñu ne ci réew mi ñoo xam ne ñii dama leen a bëgg, di leen topp, di leen citer comme exemple. Tantôt wax naa la ko, muy Youssou Ndour, muy le président Ousmane Sonko. Maintenant nag dafay am yoo xam ni du ma ci avancer trop. Parce que xam nga wax dafa doy waar, Mohamed. Te nit ñi da ngay wax des fois benn wax ñu déformer say propos. Comprendre nga, Mohamed? Am na ku ma gis sax mu ni dafay bañ, je te donne un exemple. Ma la jox benn exemple, mu ni dafay bañ Bouba Ndour mise à pied ko. Mohamed, man li may def ku ko mën laa. Teguñu ma ci télé ba ñi ma am defal émission parce que pour tes beaux yeux, parce que je ne suis pas beau.
Foofu nag.
Non, damay leeral rek, maanaam man li may def, man Yàlla xam na ni ku ko mën laa defantuwuma ko sax, parce que dama ko tarbiyu, yàgg cee nekk. Xaw ma xam comprendre nga fi may waxee. Maintenant nag dafa am yoo xam ni da ngay mal placé pour di ci continuer di dox, parce que nit ñi peut-être duñu comprendre. Moo tax xam naa ne pour ñu dellu suñu développement personnel bi rek. Parce que mooy loolu.
Foofu, c'est-à-dire foofu laa la bëgg waxee.
Waaw.
Man dama gëm ne ni parce que benn sax mooy commentaire yi, man da ngay mel ni man su may def émission, du ma xool commentaire yi, sama WhatsApp bi rek laay xool li ma gars yi di bind lu ci bari. Et ni may remarqué nit ñi mooy nit ku defee cadeau, ma xam ne diw ñëw na, man nuyu ko benn. Mais deuxième bi mooy da ngaa dugg ci loolu, da nga wax ci wàllu ne d'accorduma ak Ousmane Sonko. Donc moo tax ma xuus ci, ma bàyyi la nga wax. Mais man dama la bëggoon a wax naa sax bul ci xuus, ndax su ma sañoon bul ci wax, nañ wax ci leneen. Loolu laa la bëggoon, mais su ma ko defoon ñi ñuy seetaan duñu ko baal. Mais man lii man la engagé, ma wax ko tey. Man Bouba Ndour, maa ngi moom gisante nañ. Ma tasanteeg moom, ñu bokk même hôtel. Moom ak soxnaam ak doomam. Biñ ndekkee ba pare ci fajar ci suba si, ma nuyu ko, wax ak moom. Jamono jooju nag ka nekkoon ci télévision ba ma ngi doon fa liggéey, kenn ku jigéen, léegi liggéeyatu fa. Ma ne ko: "Diw, nan ngeen mën a nekkee seen télé bi chaque jour ngeen toog di wax ci moom lu bon? Diw ngeen wax ci moom." Mu xool sama loxo, gis fi benn bracelet Pastef. Mu ne ma: "Booy, man grand bi ma la xoolee rek laa xam ne am na foo far." Ma ne ko: "Waa, fa ma far, yéen ngeen far feneen." Waaye kee mu ne ma bañuma, bañuñu Ousmane Sonko. Moom moo ma ko wax ci làmminam. Ba numéro mi ngi nii, numéro moom ci boppam moo ma ko joxoon. Ma yor ko. Bi ma ñëwee wax ko, ma ne ko ok, mi ngi nii, mais damay nëbbu numéro bi. Bon, mënu ma ko wane parce que su ma ko wanee, wax mënu maa wane numéro. Donc loolu nag bi mu amee, mu ne ma: "Non, ñun bañuñ ko." Ma ne ko nag nit ki mënoo ko wax bañoo ko ba pare am ku toog ngeen xam ne kii defu journaliste, ngeen bàkku fa. Loolu mooy benn. Ma laaj la léegi question bi ma la wax nag ci wàllu boobu nag laa lay wax. Gis nga Pape, nit mën ngaa wax ne ni yaa njaboote ñëpp ba nga doonee ministre, ma nangul la ko. Waaye nit ki nga xam ne dem nga njabootoo kenn, ñi toog nga am papa, am yaay, am doom, ñuy wax ci yow lu bon, émission boo xam ne boo toogee te lépp lu ñuy wax lu bon la jëmale ko ci yow. Loolu nag nit kooku amoon grandeur bañ demee ba nga xam ne dal na la dalal ak lépp loo leen ko mas a wax, mu am grandeur ñëw seet si leen biñ leen lak biñ leen am loo xam ne dal na ci kër googu. Nit kooku am grandeur boobu la nit ñi war a xalaataan ne ah, diw de ñu ngi koy yàq lu nekk, waaye teewul ne tey bi li dara dalee ñëw naa ci ñun, ñëw na ci ñun. Donc jàpp naa ne ñoom dañoo war a rétracté, mais ñu topp ko. Te nag kenn ma jàpp ne ni kenn ku nekk ci ñoom tey la ngay teg tey Ousmane Sonko, buñ la ko tegoon yow moom képp, duma tudd seen keneen, mais kuñ ko tegoon ci ñooñu rek du la neex. Nit ki nag ni mu sentir ba bëgg nit ba ciy jooy, ñun noonu la ñuy sentir nit ba bëgg ko. Tey ma jàpp ne ni loolu nag wax dëgg Yàlla, su ma sañoon sax buñ ci xuus lu baree bari, ndax peut-être day yàq émission bi ci côté boobu. Man nag dafa am lenn loo xam ne nii il fallait que ma laaj ko, mooy ne lan moo waral ñu am impression et duñu, en tout cas nekkuñu, duñu nekk, parce que nit dina la mën a toogee jékki-jékki rek ne man, c'est-à-dire moom nekkul daal. C'est-à-dire am na kenn ku koy posé, nee na: pourquoi a-t-on souvent l'impression de ne pas être assez bien? Luñ ci mën a wax?
Maanaam lu tax nit ki jékki-jékki rek du.
Waaw, dafa am ku posé, nee na pourquoi, waaw, pourquoi a-t-on souvent l'impression de ne pas être assez bien?
Ndeysaan, jërëjëf. En tout cas Mohamed, kontaan naa ci waxtaan bi ni mu demee. Parce que man li nga wax dama ko respecté bu baax a baax. Man moom, man nit ñi xam nañu, ñi ma xam te ak ma topp xam nañ ni ma mel ci Ousmane.
Dëgg la.
Te loolu mooy lépp solo.
Loolu xam naa ci dara, waaw.
Waaw, ñi ma xam man te yàgg ma topp xam nañ ni ma mel ci Seydina Ousmane. Kon loolu mooy lépp solo, parce que man du damay faral di wax ne du ma seedeel nit ñi mbir, du ma ko seedeel nit ñi, parce que nit ñi matuñu ma seede, n'est-ce pas?
Parce que nit ñi ñoom li ñu bëgg a dégg rek la ñuy dégg. Waaye man ñi ma xam dëgg-dëgg te xam ma, xam nga bu ñu demee ba ndeysaan Mbappé di toog ci télé mu ni Pape Thioune yow moom maa la fan, wax na ko ni ñëpp dégg, n'est-ce pas? Mu ne Mbappé de Pastef, waaw, mu ne Pape Thioune yow moom man maa la fan.
Dëgg la, dafa baax.
Waaw, te damay faral di wax ni su ma koy déglu man je me rends compte de mon ignorance. Donc loolu mooy li ma gëm. Alors donc li ëpp solo mooy nit li tax muy toog des fois du nekk parce que day am benn sentiment boo xam ni des fois moom bu muy dund, boo xam ni am na lu ko waral. Comprendre nga ça? Maanaam nit mënul toog toog jigi rek nekkul.
Kon dafa am lu muy sentir.
Waaw, non, am na lu waral nga bañ a nekk, am na lu ko waral. Forcément. Comprendre nga? Léegi nag li ko waral, yow soo toogee Mohamed nga déglu sa bopp rek di nga xam ni lii moo waral nekkuma. Maanaam nit mënul jékki-jékki rek toog nii rek ni non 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 nekkuma, doo déedéet. Am na forcément une cause buy tax nit ki moom bañ a nekk. Léegi nag cause boobu yow yaa koy chercher.